Toggal lekk yu neex, sañseel, defal leneen, waaye bu mu aju ci lu xaraam. Bisu mag ñii laa la wax, képp ku mu doon nga fay dem di fa def lu xaraam, bala ngay dee da ngay alkumaa la ko wax. Tout le monde.
Kon ku fa ñëw di def lu xaraam bala ngaa dee da ngay
Mooy li ñu gis ci bët. Xam nga am na ku fay def koo xam ne li mu def gis nañ ko. Am na koo xam ne la mu fay def daa xaraam te kenn gisu ko. Bis yi mag ñi woote, Yàlla ànd ceeg ñoom, yonent bi ànd ceeg ñoom, lu ca waay def lu xaraam te nga def ko ci seen bis yooyu, bala ngay dee alku, ndax ñoom bis def alerte Thierno Abou, képp ku ko def ci màggal gi def nga lu jaaduwul, waaye ñu def alerte ci gàmmu gi ñu jëm. Daaw am na lu xewoon Tiwaawan ba ñu waxoon ci lañ ca waxoon man ak yow.
Nga wax ci sax.
Thierno Abou, ren du ñu yem ca wax ca, dañuy taxaw temm ba yëg ni fu ñu yëg ni ma ngi fay am ci loo xam ne lu jaaduwul la, wala defin goo xam ne bu génnee deru Tiwaawan yàqu ci, deru tasawuf yàqu ci. Thierno Abou, dañuy dem ba foofu, buñ ko mënee dindi ñu dindi ko, buñ ko mënte dindi ñu woo ña ñu gën a ëpp doole ñu dindil ñu.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, waaye rek ñu ndokkeel ñëpp ci bis bi nga xamante ni moom la ñu jógee, mu di bisu màggal, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee woon, xaratu yawma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Nga xam ni nag macha allah digle woon det bu bis bi ñëwee nañ ko ci santale Yàlla. Lu bëri nag itam am ci ay jëf yu rafet am ci, waaye tamit itam nag ñu fas yéene waxtaane daal décrypter la nga xamante ni moom moo xew ci màggal Touba. Kañ ci àndal daan ànd ak moom lañ ciy àndal, Alaaji Mouhamed Mbaye, nuyu nañ la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala rasulillah. Thierno Abou, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbooleem àdduna bi yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di nuyu kilifa yi diine ji, jiital ci nuyoo bi ni ñu koy defee saa su ne Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général de Tidiane, ak mbokkam Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, ak mbooleem l'islam bi. Ñaan Yàlla, Yàlla na suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Barakallah Alaaji, comme ni nga koy itam nag defee saa su nekk rek bu xew-xew laajee, gis nañu nag ñu ngi woon ci màggal Touba, nga xam ni nag mu nekk daal événement bu xam ne itam daal àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel, rawatina nag Sénégal, kër Cheikh Ahmadou Bamba woote ko, waaye tamit ñu gis ci participation mboolem këru diine, waaye tamit ci itam nag weggi nag am ñu nga xamante ni dañoo taxawoon temm di xalab la nga xamante ni moom moo di màggal bi. Oustaz, ñu bàyyi itam rek ci décrypter ban jàngat nga am ci doxalinu màggal bi.
Waa Thierno Abou, ñu ndokkeel ci bu baax Serigne Babacar Sy Mansour. Lu tax ñu ko ci ndokkeel mooy moom suñ ko joxee ndokkeel gi, jox nañ ko Serigne Mountakha Mbacké, ndax ñoom ñaar Yàlla dafa dogal ñu bokk maam Maaram Mbàkke, maam Mahram Mbàkke. Boo demee ci Awdaxul Masaalik, maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh bi muy wax Mahram la wax, Mahram bil haayi, looloy turam dëgg-dëgg. Góor googule moo leen meññi ñoom, ndax moo meññ Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata ak Ibrahima Farimata. Day gudd, kenn ku ne ci ñoom foofu nga bàyyi ko, rawatina nag Serigne Babacar Sy Mansour, ndax Cheikh Seydil Hadji Malick moo Serigne Touba ñoo bokk maam Mahram Mbàkke. Waaye soxna Safeetu Ñang mi nga xam ne mooy wéyjuru Cheikh Hadji Mansour, mu jur Serigne Babacar Sy Mansour xalifa bi, maam Mahram Mbàkke mooy maamam, moom génn ko benn yoon. Moo tax boo ko ndokkeelee, ndokkeel mbokkam mu tedd mi di Serigne Mountakha Mbacké, waaye ñu ndokkeel ci tasawuf. Thierno Abou, bërki démb ku ne gis na ni Touba boo fa demee da ngay gis ni tasawuf am na ndam, waaye da ngay gis ni Serigne Touba am na ndam, waaye noonu ngay yége ni l'islam bi yëpp am na ndam. Lu tax mu am ndam? Kenn ci njabootu Rasulullah koo xam ne dafay bàyyi tur yëpp tudd Xaadimu rasul. Munoon naa tudd leneen, waaye xaadim la tudd, mooy kii liggéeyal ku ñu yónni ki mu yonent bi.
Mooy serviteur.
Mu sax ci di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, ba Yàlla teg ko ci nattu bi mu ko ci teg. Mu ni du ma deñ mukk di arrêté nattu bi, damay continuer liggéey bi. Ba muy dem ci nattu bi dafa wax ne xarajtu yawma sabti thamini achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar. Bi may génn sax dem ci nattu bi, lu ñu jàpp ni loolu laay defi, defi ma lool, dama doon dem pour liggéeyali ku ñu tànn ki muy Rasulullah. Mu ne ci liggéey bi ba liggéey bi jeex, ba mu dellusee dañuy bis ba may dem nga xam ni mun naa dem ñëwaat, mën naa dem du ma ñëwaat, Bis boobu laay sant sama boroom. Kon santul boroomam bi mu demee ba téye ndab li, déedéet, waaye ba muy dem di wuti ndab li la sant boroomam. Cant googu nag ba mu ko cay sant, muy bis boo xam ni Cerno Abu lu waay def mën nañ la koo delloo. Sant Yàlla boo ko defee kenn du la ko delloo. Yaa yeewu suba toog sa kaw lal ba ci ak nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, mel ni suñ borom dañ la waa Cerno Abu lu ma la defal, nga ni ko bi ma yeewoo jug toog, am na koo xam ne bi mu yeewoo mënta jug, bi mu jugee it mënta, bi mu yeewoo mënta jug, bopp bi mu bëggee toog mënta toog. Comme que may nga ma jug toog, kon danaa la sant. Mu nangul la ko, du ca yem, waaye dalay nangul cant ga pare dolli la, mooy la in shakartum la azidannakum. Xoolal laamu xasam, beneen bi laamu xasam nuunu tawkiit boo xam ne saqil la. Su ngeen ma santee giiñ naa ci dëgg ne danaa leen dolli. Waa Cerno Abu bis boo xam ne dañuy daje rek jàng alxuraan, jàng xasida, jokk ak bokk, xéewlu, sant suñu boroom. Waaye bis boobu ku toog fee naan dafa xaraam ak xaraamul, yow yaa xaraam, yow ca bopp yaa xaraam. Xam nga lu tax? Bis la boo xam ne boo ca demee doo ca fekk dara lu xaraam. Liñ cay fekk mooy bis la boo xam ni bisu la Yàlla ni woon waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Bis boobu da ngay yëg ni Cerno Abul Islam bépp dañuy daje ci benn saal, mbooleem turuq suufiya yi kenn du des. Moonte sax ñi nga xam ne dañu contre sax tasawuf dañuy ñëw. Da ngay dégg ñu naan la ay kuréel sàngam ñëw nañu, kuréel sàngam ñëw nañu, moonte ñoo ñooy xëy dem di attaquer tasawuf, ñoom sax dañuy ñëw. Cerno Abu ñëpp ñëw, réew yu bari ñëw, nit ñu bari daje, ñu toog ci benn saal waxtaane fa mbaax gu Yàlla def ci jaamam bu ñuy wax Serigne Touba, waxtaane fa ak bokk, waxtaane fa lu jagal réew mi, jagal diine ji. Cerno Abu lii lu xaraam nekku ci. Képp koo xam ne nag yow sa xol du neex ba yomal xam nga lu tax lañ daan wax rek rang ba jëm Touba ak rang ba jëm Tiwaawan ak jëm beneen kër, ku mu jëmoon sa kër maam doon dafa xaraam, waaye jëmu fa Yàlla ñii la ko jagleel. Bii ñoom bi ñuy liggéey Cerno Abu am nañu koo xam ne yaa ngi taxaw di kaas, moonte sa maam ak ñoom ñoo maase, waaye bi ñuy liggéey ñoom di liggéeyal rasulullahi, di liggéeyal seen boroom, li ñu am Serigne Touba li mu am jëlee ko ci Maam Mor Anta Sali. Lii mu woote Touba wootelu ko Maam Mor Anta Sali, jëmul ci Maam Mor Anta Sali, te àdduna bi yëpp dañuy fàq fekk ko Touba. Kon du ndono li mu woote lenn rek la, mooy woote pour sant boroomam. Waaye cant googu mu bëgg a def nag, képp koo xam ne tere nga koo def cant ak yow xamoo li ngay wax mooy lan. Kon cant du lu xaraam, lu dagan la. Sant Yàlla, Yàllaa ko santaane, moo ni fasku moom Yàlla moo digle ni sant leen ma, su ngeen ma santee ma dolli leen.
Mais oustaz itam ñu gis ci tamit maanaam benn point bu rafet, mu di waa Tivaouane ñëw def discours bu am solo jëmale ko ci waa Touba. Discours boobee noo ko jàngatee?
Waa loolu Cerno Abu, loolu du lu bees, loolu lu fi yàgg la. Waa Touba daje santante ñoog waa Tiwaawan du lu bees, lu fi yàgg la. Am na benn téere maam Cheikh Seydul Hadji Malick radiyallahu anhu daf ko jël abal ko mbokkam mi di Serigne Touba.
Maam Cheikh El Hadji Malick abal téere Serigne Touba.
Serigne Touba. Bi ñu waree séq abalante téere bi, maam Cheikh El Hadji Malick jël téere bi boole ci ñaari bayit.
Ñaar képp.
Ñaari bayit. Xam nga mooy lan? Mooy téere bi ma lay jox du dama la koy abal. Hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatan yaa ayuhal xubaabu adim rabbana lana xablal wisaal wa kaffana charra lazi aada wasaal. Mu ni ko téere bi ma lay jox maa ngi koy def hadiya, maa ngi koy def cadeau, di ci sàkku bijji cofeel sama digganteeg yow, yow mi nga xam ni yow sama soppe nga. Dégg nga yemu ca, mu ni ko adim rabbana lana xablal wisaal, yàlla na Yàlla saxal ñeel ñu buumug jokkale gi, yàlla na sax suñu diggante, mooy buumug jokkale gi yàlla na sax. Wa kaffana charra lazi aada wasaal, yàlla na Yàlla fegal ñu ayu képp koo xam ne noonu na suñu diggante bii pour jokk gii ñu jokk man ak yow, ni ñu mel ci mbokk, mel ko ci diine, mel ko ci jokkoo, képp koo xam ne noonu nga diggante boobu ba bëgg koo yàq, yàlla nañ Yàlla fegal ayu kooku. Lii la ko Seydi Hadj Malick wax. Serigne Touba recevoir téere bi def ci ñaari bayit, moom xam nga lu mu ko wax? Jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fii safal wi daa di laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla laa nahaabu.
Kon ku nekk bind na ab bayit jëmale ci sa morom.
Seydi Hadj Malick moo def ñaar yooyu, Serigne Touba def ñaar yi. Xam nga lu mu ko wax? Jazaakumu xayral jazal wahaabu, waaye yàlla na Yàlla fay la ngën ji fay moom Yàlla mi nga xam ne mooy mayaakon bi. Wa fii safal wi daa di laa tartaabu, mu ni ko sellu cofeel gi ma la sopp.
Ak ni ñu soppantee laa tarta mu ni ko loolu amul sikki sàkka, lu wér la. Fa kay falaa mu ni lu tee mën a yow duñ soppante. Sëñ Tuubaa koy wax de, ni ko Seydi Hadj Malick gannaaw mbokk gi Maam Maaram Mbàkke mi ñu bokk, lu tee mën a yow duñ soppante, ndax wal Mustafal mujaabu imaamuna, Mustafa mi Yàlla yónni woon te may ko mayam yu rëy mooy suñu njiit man ak yow, kon lu tee ñu soppante. Te wal xit laa naxaa bu gis nga nooneel, waaye buñ ko ragal buñ ko tiit, ndax am na ñoo xam ne bugguñu ñu ànd waaye dañuy ànd ndax Yàllaa ñu ko sant. Ceerno Abu loolu Seydi Hadj Malick sékkoon ak Serigne Touba, loolu la mag ñi séq Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu wuutu baayam séq ko ak njaboot Serigne Touba gi, Serigne Modou Moustapha, Serigne Fallou Mbacké, Mawlaana Cheikh Hadji Mansour séq ko ak ñoom, jaxasoo ak ñoom ba jaxasoo ga àgg ba mu séqoon ko lool ak wayjuru Serigne Mountakha muy Cheikh Mouhamadoul Bachir.
Sëñ Basiir Te sax photo yi itam.
1944 bi Cheikh Hadji Mansour di dem Baytilaahil Xaraam ci ndigalu magam Serigne Babacar Sy, mais Serigne Bachir la àndal ak sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma.
Kon loolu moo répété tey jii maanaam relation boobu am diggante sëñ Mountakha ak sëñ Babacar.
Loolu fi nekkoon ci mag ñi te mu rafet. Sëñ Fallou séq koog maam Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh, sëñ Fallou séq koog Cheikh Hadji Mansour, sëñ Bachirou séq koog Maulana Cheikh Hadji Mansour. Loolu tey la Serigne Babacar Sy Mansour feddali, séq ko ak mbokkam mu baax mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn baay muy Serigne Mountakha Mbacké. Ñu séq ko séq gi di rafet lool. Ba màggalu Touba bërki démb ku ne gis na délégation bi Serigne Babacar Sy Mansour yebal Touba.
Ak discours bi ñu def.
Ña dem kenn ku ca demoon mat nga ndaw, te boo demee mate ko, waaye mu ni na ñëpp dem ndax Touba mooy Tiwaawan, Tiwaawan ay Touba. Te baayam bu tedd ba maam Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh moo ni woon kuy wax ni Touba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu, mu ni fii dawlatin tawarul wallaahi kooku xamul, na ngeen ko wax yéen ñi xam, mu noppi moo di la gën.
ñaari dawla
Ndax diggante Touba ak Tiwaawan mu ni seen dawla jiitu na tey. Loo wax wax mu ni du fi jóg, waxal ba xottiku, yaa maluunu yaa xëtt xol lu sa yoon. Touba ak Tiwaawan benn dawla lañu.
Kon nañu maan daal.
Ñañ ci maandu te rafetal nii ci suñu kilifa yi di def nii ci rafetal nañ ko def. Mu yebal délégation Serigne Habib Sy doomam ñëw jàng fa discours boo xam ne ku déglu Serigne Mountakha seetaan ko gis nga mbégte, waaye ku déglu Serigne Habib ba mu daaneel ak bu dee jullit nga ak koo doon yëg nga mbégte ci sa xol. Xam nga looy yëg? Yëg ni wax ji ci sang bu baax la jóge, waaye jëm ci sang bu baax. Serigne Mountakha Serigne Habib dafa daan doon ñi ko ñëpp yëgee mu yëgee ko noonu ba apprécier ko, wax ci lam ca wax, wax ci sëriñ bi lam ca wax, ñaan ci lam ca ñaan, bég ci lam ca bég. Waaye lii mooy lislaam. Ceerno Abu lii nañu ñaan Yàlla mu sax ci réew mi, buñ ko defee jàmm am. Ndax fii ñu toll tembe tembe Ceerno Abu am nañu taxaw di rayante pour lu ñuy wax tasawuf fay.
Kon am na ñuy xeex tarixa yi ci biir réew mi.
Pour ñu fay, waaye dañuy dee rek, waaye du mës a fay. Ceerno Abu mag ñii li ñu liggéey ba yomal xiyaam du fay. Maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal. Képp koo xam ne li nga samp du Yàlla balay yàgg mu jeex takk effacé wu, ndax loolu Yàlla du sax. Waaye képp ku samp Yàlla feeg Yàllaa ngi fii ne li nga samp di fi ne, te mag ñi li ñu samp Yàlla la. Muñ leen te noppalu, day continuer, day neex. Gis nga nii màggal neexee nii, incha allah gàmmu noonu lay neexee.
Mais oustaz, màggal gi neex na lool nag, waaye tamit am na luñ ci gis, ndax gis nañu màggal bi ay nit yu nga xamante ni ci showbiz lañ leen xam, ñëw ci màggal bi daal mel ni ay sëriñ di dem def yenn pratique yi ba sax loolu wër na réseaux sociaux yi. Te yaakaar naa dem nag Touba ak Tivaouane benn lañu, am nga sañ-sañ daal di ci wax mbir moom yi noo ko gisee.
Waa Thierno Abou, li ma wax léegi, ñun nekkuñu fi, nekkatuñ fi, dafa war a xewwi, dafa war a xewwi. Ñu taxaw ñun naan njaboot Seydi Hadj Malick lañu, dañuy défendre Tivaouane, dafa war a xewwi. Ñu taxaw naan ñun am ñu taxaw ni ñun njaboot Serigne Touba lañ, dañuy défendre yoonu murid, dafa war a xewwi. Xam nga lu war a xew? Nañu ànd nekk benn défendre tasawuf. Thierno Abou, ñii nga xam ni dañoo bëgg a fay tariqa yi, ñu ngi am doole ci àdduna bi. Suñu nekkul benn ñun pour am doole, suñu teqalikoo rek suñu doole dem. Wala tazhabu, bu ngeen ko defee fa tafshala riixa, wala tafshalu, bu ngeen ko defee fa tazhaba riixukum. Alquran nee na bu leen teqalikoo, bu ngeen teqalikoo seen doole dem. Moo tax ànd nekk benn gi mooy képp kenn ci ñun ku gis lu jaaduwul, lu jaaduwul lool na nga ko dénoncé. Thierno Abou, bi azami zamani wal makaani taazimu taatun maal isyaani. Ni place bi màggee, soo fi defee bàkkaar noonu lay màggee, boo fi defee tiyaaba noonu lay màggee.
Kon Mame Ndiaye Savon li mu def.
Thierno Abou, képp ku dem ba Touba ci ñoom di fa def lu xaraam, xam nga fooy mujj? Alku.
Mais gis nga Mame Ndiaye Savon li mu def.
Ma ni Maam Ndiaye Savon ak keneen ak keneen ak képp kenn ci ñoom nga dem ba Touba def fa lu xaraam, xam nga nooy mujjee? Alku. Xam nga lu tax? Touba bërëb bu màgg la, place bu màgg la, bu tedd la. Bis boobu ñuy woote bisu sant Yàlla la, te ki ko ki doon sant bi muy dem ci nattu yu metti la jëmoon, te ki ko tegoon nattu yi mooy Yàlla. Mu dem ci nattu yi ba nattu yi jeex, mu dellu si waat di sant boroomam ci bis ba muy dem ci nattu yi. Ku ca teew da ngaa war a tiit, waaye waroo faa nekk di wanewu. Ceerno Abu, jullit du wanewu, jullit du wane li mu am, jullit day sant Yàlla. Sant Yàlla ak wanew du benn. Toggal lekk yu neex, sañseel, defal leneen, waaye bu mu aju ci lu xaraam. Bisu mag ñii laa la wax, képp ku mu doon nga fay dem di fa def lu xaraam, bala ngay dee da ngay alkumaa la ko wax. Tout le monde.
Kon ku fa ñëw di def lu xaraam bala ngaa di da ngay
Mooy li ñu gis ci bët. Xam nga am na ku fay def koo xam ne li mu def gis nañ ko, am na koo xam ne la mu fay def daa xaraam te kenn gisu ko. Bis yi mag ñi woote, Yàlla ànd ceeg ñoom, yonent bi ànd ceeg ñoom, lu ca waay def lu xaraam te nga def ko ci seen bis yooyu, bala ngay dee alku, ndax ñoom bis bi ñu koy samp lu xaraam taxul. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ni allahu yaalamu anni lin nabi abada xillun wa hibbun wa ma yëbaahu abaahu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla xam na ni man xarit yonent bi rek laa ko def, Yàlla xam na ci man ni soppe yonent bi rek laa ko def. Mu ni te man sëñ Bàmba lépp lu yonent bañ bañ naa ko. Lii jigéen ñii di def ci màggali ak yenn góor ñi li ñuy def, yonent bi daf ko bañ. Te sëñ Bàmba nee na lu yonent bañ bañ na ko. Sëñ Bàmba lu yonent bañ bañ na ko. Ngay ñëw ci bis boo xam ne ci dëkku sëñ Bàmba, ci bis sëñ Bàmba di fa def lu yonent bañ, sëñ Bàmba nee na maa la gën a bañ ñëpp, la ngay def ñoruma.
Kon ñoom ñi kon sëñ Bamba kon bëggu leen.
Bëggu leen, la ñuy def ñoru ko, parce que lu yonent bëggul bëgg ko, te yonent bëggul lii moo ko wax.
Kon bis bi kon sëñ Tuubaa maanaam kon am na ñoom maanaam ñoom gërëmu leen.
Am na ñoo xam ni dañuy ñëw ba màkkatal mu karam a gën a foor. Am na ñuy dem ba màkkatal mu karam naan labbayka laahuma labbayka, ñu naan la laa labbayka wala saadayka. Am na ku ñëw ba ci màggal gi sonn ci def ci lu ne ñëw, sëñ Bàmba ni ko yàgg liñ ci def yëpp soxlawuma ko, ndax sëñ Bàmba nee na lu Yàlla newul yonent bi newu ci, sëñ Bàmba nekku ca.
Kon ñu moytu daal.
Nañu moytu yu xaraam yi. Def alerte nag, def alerte Thierno Abou, képp ku ko def ci màggal gi def nga lu jaaduwul, waaye ñu def alerte ci gàmmu gi ñu jëm. Daaw am na lu xewoon Tiwaawan ba ñu waxoon ci lañ ca waxoon man ak yow.
Nga wax ci sax.
Thierno Abou, ren du ñu yem ca wax ca, dañuy taxaw temm ba yëg ni fu ñu yëg ni ma ngi fay am ci loo xam ne lu jaaduwul la, wala defin goo xam ne bu génnee deru Tiwaawan yàqu ci, deru tasawuf yàqu ci. Thierno Abou, dañuy dem ba foofu, buñ ko mënee dindi ñu dindi ko, buñ ko mënte dindi ñu woo ñu gën a ëpp doole ñu dindil ñu.
Kon li xewoon daaw Tiwaawan ren du fa am.
Ren dañuy ñaan képp koo xam ne daan xewoon na sa kër, lii xew ci màggal gi alerte la. Ñu ngi alerté képp kuy am kër Tiwaawan ak koo mënti doon. La Yàlla la maam Maodo soxla ca bis ba, la mu ca digle, ala azimu laylal wilaada di xisbatan Isa lam yakun naxwal xaraami udulu, loolu la digle ci bis ba. Ku ko mën def ko, ku ko mënul boo amee sa lu xaraam e waaye toogal sa kër bàyyi fa nga dëkk, toog fa. Su la neexee sa kër boo fa toogee loo def sa affaire la, waaye del sa oto ñëw ba Tiwaawan toog ci dëkku Seydi Hadj Malick def fa lu defuwul, nit ñi naan diw la mu def ak nangam ak nangam, ñii naan waaw day sa day wane day sant Yàlla, ñii naan waaw nangam. Am na loo xam du cant, ndax Yàlla daf ko tere. Lu Yàlla tere yonent bi tere ko du cant, lu xaraam la, te lu xaraam kenn du ko def ci bis bu ñuy wuti Yàlla. Kon ñu ngi alerter képp koo xam ne ñu ngi waaj gàmmu gi. Yàlla na Yàlla bàyyil ñu fi Serigne Babacar Sy Mansour xalifa bi, bàyyi fi mbooleem l'islam bi, waaye ñu may ñu ñu àgg ci jàmm ak jàmm. Buñ ca àggee lépp lu dagan nañ ko def ci biir kër yi, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. La ma wax fee laay waxaat rek, Thierno Abou, ku dugg sa biir néeg tëj ko ci sa kër ci gàmmu Tiwaawan def fa lu xaraam, doo ko jëflante kenn, sa borom nga koy jëflanteel. Moo tax am na ñoo xam dañuy xëy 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 la ñu am jeex, ñu feebar alku, nit ñi naan diw nangam, dañ koo liggéey, dañ koo catu, dañ koo nangam, fekk moo dem ci bisu nitu Yàlla def fa lu naqar Yàlla, Yàlla duma ko.
Barakallah. Oustaz, laaj bu mujj moo di taxawaay ci màggal bi, ndax am na ay nit yu baax yu nga xamante ni jël nañu seen teraanga dimbalee ko nit ñi, waaye tamit daal wane ne kat bis bi dañ ci war a dugal si seen alal. Mën nañ ko tudd kenn, Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, di opérateur économique, waaye nag sopp na bi ba yonent bi jeex tàkk ci moom, waaye tamit muy taxawu këru diine yi. Ren def na itam daal jëfati na lu am solo ci màggal bi.
Waa Thierno Abou, Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, Yàlla dafa dogal turam rek dafa am lu muy firi. Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, soo soppee na bi, bis yi na bi am yëpp da nga ciy feeñ, te bisu bërki démb bi nabee ko moom. Sëñ Tuubaa lu mu am yëpp yonent bi ko moom.
Yeneen këru diine it li ñuy def yëpp yonent bee ko moom. Alaaji Mor Gueye sopp na bu màggalu Tuubaa jotee, Cerno Abu li muy joxe ci paas rek, paas yi kese boo ko xaymaa dafay toll ci 10 millions.
Moom Alaaji Mor Gueye.
Paas laa la wax de, paas yi rek.
Te maanaam nag yi bokku ci, soble bernde yi bokku ci yooyu.
Nag yi ñëwagul, giléem yi ñëwagul, xar yi ñëwagul, boisson yi ñëwagul, bernde yi ñëwagul, te moom mi koy def xam nga lu tax ma wax loolu? Moom taalibe Seydul Xaaji Maalik la, Sëriñ Babacar Sy la gëm.
Mais màggal gii dugg na ci lu am solo.
Waaye déggoo li ma la wax, paas yi kese day toll ci 10 millions. Leneen lépp boo ko xaymaa daanaka dana jige 40 millions. Xam nga lu tax ma koy def ci bis bi? Yëg na ni Sëriñ Tuubaa yonent bi lay liggéeyal.
Te moom daa bëgg yonent bi.
Te moom Alaaji Mor Gueye sopp na mu bëgg rasulullahi bay defal yonent bi lu toll noonu. Kooku nag fa muy jële loolu xam nga mooy fan? Mooy ci liggéeyam. Opérateur économique la.
Kon day wuti dugalaat ci yonent bi.
Day wuti, kenn financé wu ko. Na leer, benn kenn financé wu ko.
Bokk ci benn lobby.
Bokkul ci benn lobby. Boo ko soxlaa léegi léegi léegi, boo demee ci bërëb, boo demee àngal sëñ Fallou ci bureau fekk otoom gaare ci buntu bi, kon làqatuwul.
Kon day liggéey.
Boo demee buntu EDK ba fekk otoom gaare ci buntu bi, kon làqatuwul. Yenn saa yi nga dem beneen bërëb fekk ko fa. Xam nga lu waral loolu? Mooy li muy def dafa leer, moom yonent bi lay liggéeyal. Waaye dafa wax ni li muy am, ndax suuf si kenn moomu ko, yàllaa ko moom. Yàlla natt ko mu ciy liggéey, mu ni lépp lu mu ci am comme que yàllaa ko moom, dana ko delloo jaami yàlla yi. Waaye su koy delloo jaami yàlla yi nag, ci yu dagani la koy def. Gàmmu yi, màggal yi, conférence yi, ziyaar yi, journée alquran yi.
Ak journée alquran.
Faf sax journée alquran bi mu def ci promenade de Thiès waa ren, prix bi 30 millions la.
Mooy boobu mu jox Alaaji Idrissa Gueye Mor
30 millions mu yëkkati ko teg ci loxo Alaaj Idrissa ni ko dama koy woote pour l'islam bi. Nañ ko woo ay ndaw ñu tari. Am na bu tàkkusaan di jot, benn xale boo xam ne day jël lu mat 7 millions duggaaleeg moom biir këram. Xam nga buy dugg lu waa kër gay wax, ñëppay jug di zibile. Xam nga lu ñuy zibile? Tey benn xale bu ñu yóbbu woon daara jo doon ko fayal weer 1000 francs, bu ñu góorgóorloo ba góorgóorlu, bu dee internat la ñu fayal ko 50 000, bu chéré ba cher. Tey xale boobu moo fi dugal 7 millions, alxuraan ko fi dugal. Waaye dëkkandoo yi dëkk ak moom ñëpp a yóbbu seen doom yi jàng alxuraan. Alaaj moon ni bëgg googu nit ñi bëgg alxuraan, di bëgg seen doom yi jàng alxuraan, mu ni loolu la bëgg ci grand prix bi. Kooku nag Thierno Abou liggéey boobu muy def, yëg na ni lim ci am kon delloo na ko lislaam, yàlla la ko delloo, delloo ko jaami yàlla yi.
komploowul, naxul kenn.
Xoolal lu mu taxawal, sopp na bi la ko tudde. Taawam bu góor sopp na bi, yonent bi la ko tudde. Oto bu ko jëndee sopp na bi la koy tudde. Kër bu ko tabaxee sopp na bi la koy tudde. Entreprise bu mu tabax sopp na bi la koy tudde.
Kon daal loolu moom moo ko moom, keneen moom.
Entreprise SAS sopp na bi, SAS boobu nga xam ni moo ko taxawal dafa ëmb yu bari. Am na ci biir agence de voyage, sama loxo la ko teg. Am na ci biir yeneen ak yeneen. Taxawal na lu ñu tuddee diaspora sopp na bi, moom moo ko taxawal.
Kon moom diaspora sopp na
Moom diaspora sopp na bi taxawal ko. Diaspora sopp na bi di liggéey di dox. Tey bari na ñu ne bitim réew wóoloo jël seen xaalis jox ko nit pour mu jaay leen terrain. Alaaji Mor Gueye sopp na bi moo tax. Am na koo xam ni bu mu sax ànd ak moom na ni man Alaaji Mor Gueye sopp na bi sama nangam la rek, mooy sama xarit la, wala sama mbokk la, wala sama nangam la.
fu mu dem.
Foo ko wax yow loolu dana la jaay. Bu la loolu jaayee nag ba nga jar, jàppal ni Alaaji Mor Gueye sopp na bi moomu làqu sa ginnaaw moom la. Te loolu muy def yépp, képp koo xam ni jaamu yàlla nga, soo dikkee yenn saa yi bëgg terrain, yenn saa yi man ma ànd ak nit nga ni ko damaa bëgg terrain bu ma tabax amu fu ma dëkk ma ak sama waa kër, mun la loo yor, nga ni ko nangam laa yor, loolu nga koy jox xaaju te jar terrain bi, mu jël koo pare jàppale la ba defal la fondement moom ci xaalisam. Nga jëm ba ci fondement bi jeex, nga ñëw ni ko wax dëgg yàlla am fondation bi jeex na waaye nangam, mun la naa la jàppale ba nga élevé, dina la jàppale ba nga dugg ci kër. Kon kooku wut jël alalu nit ñi lekk ko ñoru ko, xam nga lu ko ñor, dimbali jaami yàlla yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci at Sénégal wala nga nekk fudul Sénégal te jël sa alal bëgg koo jox nit pour mu jaay la terrain, nga am terrain bu wér, këyit bu wér, moo xam ci diaspora bi nga ne, moo xam ci biir réew mi nga ne, kiñ lay yebal nga dem ci moom mooy ka ngeen daan dem ci moom, muy Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Lu waral lool ca naabu waaye li nga jaay suuf si, li nga jaay ci suuf si, yàlla may la ko ci wërsëg, nga waroon koo tabax ay immeuble wala nga lekk ko yaag sa njaboot, nga débloqué lu toll ni 40 millions def ko ci màggal gi, te gàmmu gii di ñëw lim ciy def ci avant gàmmu gi ci nag yi, def ko ci ndimbalu gàmmu yi, def ko ci ñi muy yóbbu fees, def ko ci ñi muy yóbbu umra. Thierno Abou boo ko xaymaa dina toll 80 millions. Dafa wax ni lépp lu ma am ci bénéfice dama koy delloo jaami yàlla yi.
Ñi bëgg a dem Fees ma yóbbu leen, ñi bëgg a dem umra ma yóbbu leen, ñi bëgg kër lu ñu kër guñ tabax ma yóbbu leen, ñi bëgg oto ma jëndal leen oto ñu dawal, ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe fu ma dajeek ñoom fajal leen seeni problème, ñi ñëw ma fajal leen, ñi ma dajeel ma fajal leen. Kon kooku Thierno Abou ragal naa ne ku yor sa alal di ko joxe te bëgg koo jox koo xam ne boo ko joxee réew mi yépp ko jot, kon jox ko Alaaji Mor Gueye sopp na bi ci diaspora bi ak biir réew mi.
Kàddu gu mujj.
Ñaan Yàlla moom Alaaji Mor, maa ngi ciy tudd keneen mu di Alxaaji Yoro Sidibé, doomi soxna Bintu Mbàkke la, maamam Serigne Touba moo ko jur. Yàlla dogal moom Alaaji Yoro Sidibé at mu ne bu gàmmu jotee, bu màggal jotee, soo demee prison bu Thiès ren la mu fa yóbbu mat na ñeenti nag ak géléem ak lépp lu ko togg. Da koy def ba pare ni soxloo ma ko ko médiatiser, soxloo ma ñu xam ko, dama koy def te Yàlla tax. Waaye ñu mel nii ñoo jar a xam, ñu mel nii ñoo jar a wane, ñu mel nii ñoo jar a siiwal ngir ñeneen ñi bëgg a def lu baax jaar ci ñoom def lu baax. Kon képp koo xam ne dem nga Touba wala ngay waaj pour dem Tivaouane, ay waay bul wane wu. Am na ñoo xam ne ñu ngi def lu baree bari te kenn gisu leen. Alaaj Mor Gueye Sopp na daa wane wu, kenn gisu ko.
Bu ko neexoon def li gaay def.
Alaaj Yoro Sidibé daa wane wu, kenn gisu ko. Ñii ma tudd am na yeneen ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ne seen ginnaaw te kenn xamu leen. Kon yéen ñiy dem Touba di def wala ngeen di waaj di dem Tivaouane di def, bu leen wane wu. Am na ñuy def lu ëpp li ngeen def te wane wuñu.
Kàddu gu mujj bi.
Thierno bu ñu ñaan Yàlla màggal gi Yàlla nañ ko teewe déwén. Buñ koy teewe déwén Yàlla bu ko kenn manqué. Serigne Mountakha Mouhamadul Bachir xalifa général murid Yàlla na nekk Touba jiitewaat màggal gi, njaboot gépp ànd ceeg moom. Waaye Serigne Babacar Sy Mansour Yàlla na ko Yàlla bàyyi Tiwaawan mu nekk ci kanamu njaboot gi, délégation bi mu yebaloon mu yebalaat leen, kenn bañ a manqué. Mbooleem julliti, mbooleem Sénégal, mbooleem àdduna bi, ñaan Yàlla suñu kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, Yàlla na Yàlla def ñu ay julli dëgg dëgg dëgg. Suñu mag ñii ñu Yàlla booleel ñu ànd ak ñoom, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, wattu leen, def ñu ay julli dëgg dëgg dëgg. Gàmmu gi njëm Thierno Abou Yàlla nañ ci dugg dem dugg tàmbali ci buur yi bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal lépp lu waay bëgg rek, Yàlla na ko ci Yàlla yombal ci darajey sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, waxtaan bi neex na, dégg nga itam nag yóbbal yi nga xam itam nag def na ko ak itam nag yenn ci ay teraanga yu ku ci mel ni Alaaji Mor Gueye Soppana bi daal di def yóbbu ko ci këru diine yi ak itam yeneen kër ngir def lu baax. Yàlla na Yàlla fay leen ñoom ñëpp. Mbokk yi, rendez-vous nag ci gàmmu gi, yeneen waxtaan dina ñëw ànd kook Alaaji Mouhamed Mbaye ci actualité. Mbokk yi, gërëm bu baax a baax Adama Ndiaye. Lii la leen Thiès Info andiloon. Rendez-vous beneen yoon mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.